Xibaar bu métti métti moo ñëw si li nga xamante ni mooy monde de la lutte. Ginnaaw nag bañ leen xamal ki nga xamante ni mooy Moussa Dioum, di leen wax ni rek moom génn na àdduna. Mu nekkoon mbër boo xamante ni nekkoon na ci arène nationale sénégalaise. Waaye nag mbokk yi, jàpp leen ni ki nga xamante ni mooy Moussa Dioum ñàkk na bakkanam foofee ca hôpital militaire bu Wakaam, ginnaaw nag ba mu amee li nga xamante ni mooy ab feebar bu yàgg-yàgg. Foofee rek lañ ko doon fajee ca hôpital bu militaire bu nekk foofee ca diwaanu Wakaam. Kon nag moom rek si guddi gi tey jii rek la ñàkk li nga xamante ni mooy bakkanam, moom Moussa Dioum. Di leen fàttali rek, Moussa Dioum nekkoon na fi ab mbër boo xamante ni bokk na mbër yu ëppoon avenir sax si làmb ji, moom mi nga xamante ni 2020, 2003, 2004 la laale ak ki nga xamante ni mooy Tafa Boy Bambara. Moom nag dafa mujjee daan combat boobu. 2004, 2005 rek mu daan ki nga xamante ni mooy Issa Ba, ñëwaat daan ki nga xamante ni mooy Ousa Sow boobee atub 2005 la. Waaye nag daanaat dunu xaaf atub 2006. Atub 2008 rek la daan ki nga xamante ni mooy Tonnerre. Waaye nag Moussa Dioum daanaat atub 2008 Rock Mbalax, moom tamit mu daanaat ki nga xamante ni mooy Mamadou Diouf si atub 2019. Mu nekk mbër boo xamante ni mbër bu bëri victoire la, mu amaat victoire si atub 2009 boobee ba léegi. Khadim Ndiaye numéro 1 rek la daan. Waaye nag moom Moussa Dioum, victoire bu mu mujjee am, mu ngi ko am digganteem moom ak Ahmed Dem bu Caaroy Géej. Waaye nag ñu ko daan si làmb ji, Khadim Ndiaye numéro 2 la ak ki nga xamante ni mooy Souley Dop. Moom ba mu jógee ci Souley Dop boobee rek, moom Moussa Dioum, ku mu bërilaat ba ñàkk ci combat boobee nekkul kenn ku dul Balla Diouf bu Fass. Loolu rek atub 2010 la woon. Waaye nag Baye Mandione ñëw daanaat ko, Sa Thiès ñëw daanaat ko, ama neex rek moo ko mujjee daanaat. Moom nag boobu ba léegi dafa def li nga xamante ni mooy année blanche. Lu ko waral nag nekkul dara lu dul feebar bu métti. Loolu moo daloon ki nga xamante ni mooy Moussa Dioum. Ñu koy jaale monde de la lutte, waaye nag di ko jaale ñi nga xamante ni ñooy ay mbokkam. Kon nag mbokk yi, ñu fàttali leen ki nga xamante ni mooy Moussa Dioum, dëkk foofee ca Parcelles Assainies, nekkoon mbër bu juddoo foofoo ca Parcelles Assainies. Ginnaaw tey jii rek moom nag dina wuyu foofee ca Barsàq.